Campagne bi, bindu bi actif ngeen ci?
Waaw, ñu ngi si sensibiliser bu baax a baax, ndax man li ma ko waxee rek, man ba may wax moom di joxe exemple, fa ma dëkk laay njëkk a tàmbalee, ndax bi nga xamante ni tàmbali na, dama dajale mboolem responsable ya fa nekk, ne leen nag il faut ñu sensibiliser askan wi, comme état moo ko war a def te nangu ko def, kon ñu nan ko def. Daal di tàmbale wut ay tiset, jox ay xale ñu dugg si biir dëkk bi, ba pare def ay communiqué, wax ne rajo yi fi nekk yëpp maa ngi communiqué yi nañ ko jàllale pendant un mois bi set deux fois, pour que askan wi mën a xam ni ñu ngi bindu. Ku am carte d'identité bi te bindu si no vote, mën nga dem nga bindu ji boo amee résidence. Ñaareel bi aussi, communication boobu si état la waroon def, état bi bugg ko def ndax xam na ne bu ko defee xale yi dem bindu. Beneen bi ma waxoon sous-préfet bi ne foofu, ma ne ko ñetti commission moo nekk Touba. Commission yi nañ ko def commission mobile, ndax tey jii bu fekkee da nga dëkk léegi Ndindi, nga war a ñëw bindoo si maanaam Ndaam, arrondissement Ndaam, gën ngaa néew da nga paas 200 aller retour, mais am na ñoo xam amul 20 dërëm yu ñu lekk. Yooyu moo lay wan ni la rek tey bu ñu jëloon commission yi yóbbu Ndindi, yóbbu Touba Bogo, yóbbu Daaru Man, Daaru Manaan am na benn, nga yóbbu Saam, indi Xayra 2, yóbbu Kër Ñang ak yeneen ak yeneen, nga yóbbu ko ci sancaan yi ñu mën a bindu. Mais yooyu yëpp dara amu si. État bi dafa ñëw dajale commission yi muy ñetti commission, benn Daaru Xudoos, benn bi Daaru Manaan, Daaru Minam, benn bi mu bàyyi ko arrondissement muy Daaru Manaan. Nit ñi daanaka ñu si bare ba du leen jaral ñu dem bind, ndax tey ban lañ bind yëpp day gis commission bind ba ngoon jot du bind lu 14 nit, 15 nit, xam nga yooyu baaxul. Moo lay wan ni état bi amul intention pour que xale yi dem bind, ndax xale yi 1 million 500 di gab boo xam ne bu ñu ko bindoon tey, bu ñu wootee Macky Sall moom.
Waaw, lu jëm ci communication bi, xanaa kon di nga far ku mel ni Bougane Gueye, affiche yi nga xam ne def na ko ci Dakar pour nit ñi bindu ji ak liñ ko wooyee noonu.
Yaakaar ne day daan ko. Waaw, moom ñoom dañoo yeb Bougane rek parce que xam na ni dañ ko yeb rek, ndax man mi def naa ko te ñu mun maa woo, ndax man mi non, dama def ay tiset.
Yow def nga affiche?
Tiset laa def, tiset ak affiche ñoo yem, nan ma woo. Parce que liy problème mooy, xam nga àddina nit koo xamante ne yow da nga war def communication. Ñoom moom moo ko état moo waroon def communication, mooy bind ay communiqué, yóbbu si télé yi ak rajo yi, ba pare def ay poster pour wan askan wi dem nañ ngeen bindu ci Dakar yëpp, foo jaar nga mën ko gis. Mais ñoom li leen gënal mooy def posteru Macky Sall, kenn xamul lu muy def ci dëkk bi, foo jaar mu baare la. Loolu moo leen gënal di wane Macky Sall, moo leen gënal war ak askan communication pour dëgg. Loolu nag kon jàpp naa ne dañ ko bëgg a dañ ko bëgg a dañ ko bëgg a nu mu tuuti rek xupp bëgg koo xam nga ñoo, mais Bougane taalibe Sëriñ Tuubaa la, taalibe Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni kenn mënu ko xupp.
Kon yow def nga pire que Bougane Gueye Dany.
Te Macky Sall bu jàppee ni mu faagaagale taalibe Sëriñ Tuubaa yi amoon ay milliards si dëkk bi, mu ñëw ñoom ñëpp mu dindi leen, noonu la bëgg a faagaagale aussi tamit Bougane mi taalibe Sëriñ Tuubaa, kooku tamit dafay nax bopp, ndax am na yoo xamante ni aussi trop c'est trop.
Taalibe ay taalibe Sëñ Touba milliardaire yu mu faagaagal ci dëkk bi.
Waaw, yoo xam ñëpp tey, waaw, ndax tey ji imagine tey bi fi Abdoulaye Wade di jógee, ñi fi nekkoon ci Sénégal doon liggéey, tey milliardaires yooyu noonu ñëpp gisatoo leen. Ana Cheikh Amar, ana Moussa Amdi Yacine, ana Serigne Mboup, ba tey jii bor yi ñu ko yor la ba tey kenn mënu ko fay, ak ñeneen ñoo xamante ñi ngi si dëkk bi, ñoo xamante tey jii liñ doon def di liggéey jàppale Touba ak population bi, seen liggéey wàññi ko na, jël ay nasaraan léegi jox leen marché yi nga xamante ni moom lan doon am. Yooyu yëpp yaakaar naa ni lu ñu war a seetaan la, ndax jamono Abdoulaye Wade dafa ñëw ni man dinaa defar nit pour mën a am milliard pour Sénégal man jëm kanam, au lieu que nga jox français yi wala ñeneen ñi, kenn ku nekk mu jox la ay marché pour ngay liggéey. Tey jii Yàlla suturaal ñi mën a duggee ci biir réew mi, mais tey jii ànd ak ñoom ñëpp kenn ku nekk bi fi Abdoulaye Wade jógee ba léegi am nga.
Mais pourquoi nga particulariser ne ay milliardaires murit?
Waaw, mais xam nga man bu may wax damay joxañ fi nga xamante ni jàpp ñoom ci ñun lañ bokk, te gis naa ni la ñu amoon bi fi nguur gu ñëwee ñàkk nañ si lu baree baree bare. Xam nga loolu wax dëgg tamit yàqu wàññiwul dara. Te ma xam ni ci nguuru Macky Sall loolu ci la amee, te loolu gis naa ni mi ngi gën a continuer di produire aussi ñeneen ñoo xam ne bokkuñu woon ak ñooñu. Yaakaar naa loolu moo lay wan ne la jubukaay bi nga xam ne xëy na ñoom fi la ñu nekk muy yoonu murit, xëy na moo ko neexul. Waaw.
Lu jëm ci caution bi 15 millions, am na ñu koy jàpp ni dafa cher trop ci élection locale yi.
Waaw, xam nga man pour man dafa bari, ndax 15 millions am na ñoo xam ne bëgg na nekk ay maire, nekk ci ay gox, seen waa gox bëgg leen a tànn te amuñu maanaam lu mat 1 million. Tey boo indee 15 millions mooy wan ka ne yéen ñi nga xam yéen ne foofu noonu mënu leen nekk maire. Léegi ñan ñoo mën a nekk maire? Mooy ñi nga xam dañoo bokk ci nguur gi, wala ñu sàcc alalu réew mi, wala opposition bi nga xam am nañu doole, ñoom ñoo mën a nekk maire.
Mais honorable, ku munta am sax 5 millions, mën nañ ko jox gox mu gérer ko te yor war a yor budget municipal.
Ah waaw, parce que maanaam gox yi, mais am na bis am na commune yoo xam ne mënuñu am 20 millions par année seen recette.
Fonds de dotation, fonds de concours la ñuy xaar. Ah, loolu yaakaar na ak sel bi. Xam nga dafa nekk loo xamante ni pour man, maanaam wote gox-goxaat ajuwul alal. Ndax tey da nga gis commune yoo xamante ni am na ay xale yu fa nekk yoo xamante ni ci biir dëkk ba, waa dëkk ba wóolu nañ leen, mais bokkuñ ci benn parti. Léegi tey bu fekkee ni ñooñu dañ leen a wóolu te bokkuñ ci benn parti, nangu ñoo fekk tamit ci parti nguur gi. Léegi ñu ne ko yow maanaam malgré que wóolu nañ la, nit ñi bëgg nañ la, waaye doo maa nekk ma ndax amuloo caution. Kooku yaakaar naa loolu war nañ ko seetaat. Kon loolu lépp mi ngi ci ay galgal politique, ndax loo xam ne mus fi am ay 5 millions caution mus fi am jamono Abdoulaye Wade lii amutoon. Yaakaar naa 15 millions amutoon. Kon yaakaar naa ni bi fi Macky Sall ñëwee ba léegi ci la maanaam jeu bi nga xam mooy jeu électoral bi changé, ni ñuy demee élection yokk xaalis beeg galgal yeeg yooyu yëpp ci la sens. Nit nag nguuru yàlla moo du jeex. Dafa ko wedden laaj firaw na.
Waaw, ñu ñëw nag ci caution yi. Buñ jógee ci caution yi nag wax ci, xam nga maa ngi la doon limal koo xam bokk gis-gis, à part man yow laa xam, président Pape Diop Miraar nag kenn gisatu ko, déggatuñ ko, ak sama frère Moussa Diakhaté. Xanaa loolu moo tax quatre grands yi boolewuñ leen ci waxtaan wu njëkk bi.
Ah non, mais ñun quatre grands, ay ñun gis ñu quatre grands. Ñun bu ñu doon quatre grands, ñun ñooy premier grand bi. Xam nga xam déedéet, xam nga li problème mooy c'est il faut que askan wi ñu wax leen li am.
Déet, yéen kay kenn woowu leen ci mbootaay bu njëkk bi.
Mooy nit mën nga yéene dara, mais doxalin bi baax du baax. Mooy ñun ñëpp d'accord nañu mën nañu def coalition, mais ñoom ni ñu ko tàmbalee moo baaxul. Xam nga
Déet, dañoo ñoom ñi yëg ne ñoom ñoo ponkal, ñooy ngand yi, ñoo njëkk a waxtaan, après woo ñu ndaw ndawaan yi.
mais grand mooy lan? Mais ci ban base ngay sukkandiku pour wax ni ñoom parti bi moo ëpp doole bi?
Non, bu dee Pastef ñoo jël troisième présidentielle.
Ci présidentielle bien, Pape Diop demul élection présidentielle parce que dañ ko éliminer candidature par parrainage ngir Macky Sall.
Kon kay moom Pastef rawee na ko loolu.
Ñaareel bi ñaareel bi boo jëlee maanaam Assemblée nationale, Pape Diop am na juróomi député, Pastef am benn député.
Waaw, mais man bu mujj bi laay wax, nattukaay bu mujj bi.
Bu mujj bi demuñu élection, ni ko demul élection mënoo ko natt.
Déet, ku mënut a am parrainage kay doo dem élection.
Non, xam nga non, xam nga bul ni nit ko amut am parrainage. Xam nga ne yow leer na ne parrainage Pape Diop parti Bokk Gis-Gis tëwu ko. Mais xam nga dafa am benn jeu politique boo xamante ni à 2019 boo xooloon rek xam ni président Pape Diop nu Macky Sall man di def dana ko galgal ba dem élection. Ndax lii ma lay wax da nga ko bëgg nga bàyyi ko xel. Ndax boobu xam nañ dañuy éliminer Karim Wade, xam nañ dañuy éliminer Khalifa Sall, te jàppoon nañu maanaam comme dañuy éliminer Karim Wade, Pape Diop moo gën a jige Ablaye Wade ak famille libérale bi, ba pare moo gën a jige la mouridisme, murid yi.
Baraw Maître Madické Niang.
Non, waaw, ndax parce que maître Madické Niang amutoon nag infirmier Ablaye Wade. Ndax ginnaaw bi nga xamante ni génn nan, Ablaye Wade dafa def déclaration. Mais président Pape Diop tey bu fekkoonte ne di jàlloon na parrainage comme éliminé wuñ ko, mais PDS yëpp ak président Ablaye Wade dafay accompagner président Pape Diop, ànd ak moom def campagne.
Kon da nga bëgg a wax ni PDS ak président Wade ñoo tee parrainage u président Pape Diop jàll.
Waaw. Non de, dama ne la ñoom si boppam laa bi nga xamante ni président, dama ne bu fekkente ni Pape Diop bàyyi woon nañ ko, Macky Sall bàyyi woon na ko, ñoom moom la ñuy àndal.
Ñoo tax bàyyiwuñ leen ñu jàll. Mais boo nee bàyyi, day mel ni Macky Sall moo doon tànn ñen ñoo jàll parrain conseil constitutionnel.
Mais Macky Sall moo ko tax, ndax dégg nga premier ministre am boobu jamono boobu noonu nee na cinq candidats la ñuy am, cinq candidats yoo xam ne conséquence génnewul kii. Même résultat yi nga xamante ni wax na ko à 58%, moom moo ko waxoon. Xam nga c'est-à-dire ñoom dañuy def dara ci biir, buñ koy wax sax duñ ko tey, te ñoom xam na ni ñooy éliminé Pape Diop, te buñ ko weddee mën naa leen wax bis ban daje woon ak heure bi fan ko defee woon palais.
Mais fii la dàkkee wax dëgg lañu wax.
Waaw, maanaam bi ñu dajee ñoom heure bi dañoo wax ni président Pape Diop nit la koo xamante bu ñu ko bàyyee mu dem parrainage dafay jàll ak Macky Sall ak deuxième tour.
Waaw.
Ndax nañu bàyyi Karim Wade ak Khalifa Sall ñu jàll maanaam parrainage, mais ñu éliminer leen ci dossier judiciaire bi. Ndax Karim Wade bi muy déposé candidat présidentiel di ko Omar Sarr di ko yóbbu, boobu récépissé bi nga xamante ne moom la déposé woon nekku ci woon, dañ ko téye woon. Récépissé bu si nekkoon mën naa am ñu bàyyi ko mu jàll, mais lan moo tax ñu téye récépissé boobu noonu? Ban ne ko sa dossier complété wul.
Mooy biñ doon kaas ne Aly Ngouille Ndiaye nangu ko koo jox.
Waaw, xam nga non, xam nga boo xasee bindu, xam nga boo xasee bindu ba am récépissé, sa récépissé daf lay permettre day mel ni carte d'identité nga yor wala carte électeur.
Mais jox nañ ko après kartam.
Tey bu fekkoon na nga ko booloon ci dossier yi doon déposé conséquence, Karim Wade mën a nekk candidat, ndax kër yi amul fenn foo xamante ni daan na ko maanaam mu ñàkk droit civique ak civil am. Te boo jëlee maanaam ci li nga xamante ni mooy code électoral bi, article 30 ak 32 bi nga xam dañ ko censé indi ko article 29 ak 30, li muy lim ci li nga xam mooy délit yi amul benn yoon bu mu si boole délit bi nga xam moo doon toppee Karim Wade.
Non, professeur Ismaïla Madior nee na juge bi soxlawul muy prononcé ne déchéance acte kii droit civique am, politique am, jarul mu koy wax.
Xam nga Ismaïla Madior Fall, xam nga Ismaïla Madior Fall moom du siis. Xam nga intention siis maanaam tant que prononcé wul
Waa, nee na mun na ko bañ a wax, mais loolu c'est automatique.
Déedéet, c'est pas automatique, parce que bu fekkee dafa nekk condamnation boo xamante ne détournement deniers publics wala yu demee noonu.
Enrichissement illicite la, xam nga.
Enrichissement du membre du détournement deniers publics, bokkuñ ñoom ñaar. Mooy sa alal ji nga yor yow, exemple yow mii li nga yor, bu neexoon Macky Sall mu ñëw ne la foo jël li nga yor, parce que salaire muy la ko. Voilà, comme noonu rek.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.